Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Bërëb bi de xam na ne employé war naa leen xoolaat, di leen fay te duñ doxal liggéey bi normal. Ah, du yoon, du yoon. Xaalis formo ko, xaalis formo ko. Je travaille, travail paye. Ah, faut travailler, toujours travail. Yow liggéey boo xam ne yow doo ko teg ci yoon, bëgg di fay ak weer bu dee, mën naa ne. Ah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ngay waxtu rek.
Waaye yow nu may def ak sama xale yenn ci liggéeykat ba liggéeykaay ba, ah, bëgg di fayeeku te doo liggéey normal, mën ngaa gis loolu? Ah.
Nga daa kaas rek.
Ah, nu may def?
Yàlla Yàlla jàppale ci loolu.
Pot sax dinaa ko def magum kaas.
Kon baax na. Siwul kon. Waaw ma jox ma dépense bi damay dem marché. Dépense bi.
Waaw, muy noonu.
Mama nijaay.
Waaw.
Man damaa jaaxle.
Ci lan?
Man damaa seetlu. Ak alal bi la Yàlla may, macha Allah.
Carte camion.
Alal bi la Yàlla may. Macha Allah, bari lool. Kër, oto, manqué woo dara.
Macha Allah.
Waaw, yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw kay, jërëjëf.
Léegi yow, su ma laajtee dépense, nga jox ma 500 1000 francs.
Waaw. Waaw. Waaw.
500 1000 francs.
Waaw.
Mbaa xam nga ne alal gi nga yor nii, booy dee doo ko yóbbaale.
Sa yoon new ji.
Dama la yëgal rek.
Sa yoon new ji. Ceeb am na fi, diwlin am na tamit. Barki dema njaay laa woote ñu indil ma keccax gu bari mbaxal ci ñebe moom xam naa ne am desoon na saako bu jeexagut de. Ñaari yoon nga ma fi ndambel des na, dégg nga.
Yow bu doon dépense sax ñu wax, yow lépp lu nga xamante ni mbirum xaalis la, lu mu laaj doo ko def de, danga koy wàññi korpet korpet mu ndaw jox ma.
Waaye yow ceeb am na, diwlin am na, jox naa la five.
Waa baax na.
Mbaxal ci.
Baax na.
Ah.
Dinaa ci débrouiller. Comme d'habitude rek.
Waaye mbaxal ci waay.
Maa dem marché, maa ngi ñëw dégg.
Te bu ma ci sóoraale nag, dégg nga.
Incha Allah.
Ma ci sóoraale de. Xaalis li muy pasar pasare.
Xool nañu dajee rek.
Gis nga li Yàlla def de. Ça va?
Mais nam naa la nag.
Maa raw.
Ci loo ne?
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaye maam jàmm bu wér a wér.
Naka yitte yi?
Ça va bien, alhamdulilah.
Ça va?
Mais Ousso, lan la?
Non, du dara sax.
Ah, dara la kay.
Non, du dara de.
Yow Ousso, xool sa papa yow nu mu mel si dëkk bi. Doon autorité. Ñëpp di ko coow. Mais yow sa ñamb ji rek. Doo changé sax.
Gis nga Mbar, doo comprendre sax.
Ah, lu tax?
Na ñun situation ñuy dund moo metti.
Situation.
Yow imagine sama papa lu mu yor si alal yëpp.
Waaw.
Ñun suñu kër ay ceebu ñebe la ñuy dundee, ay mbaxal bu tooy. Doo sax comprendre, doo comprendre quoi. Xoolal.
Même attends. Ousso, gis nga sa papa? Chaque jour am na benn gumba bi toog fee.
Gumba.
Gumba bi ne si angle koñ bi ne fee. Xam lu moo gën a ndaw? 10 000 moo gën a ndaw si lu mu koy jox chaque jour nag laa wax de. Chaque jour papa yëkkati 10 000 jox ko.
10 000 francs ñun ñuy lekk ay mbaxal.
Chaque jour mu jox gumba bi 10 000. Mu ko loolu moo jaaxal. Léegi benn idée laa lay jox. Yaa ko wax de.
Léegi-léegi.
Maa dem grand place.
Maa ngi ñëw.
Dibiteeri bi xat na trop. Ah, xat na pour sama xaalis di jënd tamit, te man li may jënd kenn du ko fa jënd tamit. Ah, booy ay 1500 la ñuy jënd, 750, man 15 000 laay joxe, 25 000, kenn mosu ko gis. Te ndawal gi day ama yax. Ma def
Sant Yàlla.
ça va.
Yax. Ba ndawal moom yax.
Déedéet, loolu waxi ñeneen rek.
Mais da ko la déggul. Ne yow Sénégal neex na de. Ah, man daal mënuma concevoir.
Waaw.
Nga nekk kilifa. Nekk ci àll ba di lekk ay ginaar yàpp, bàyyi say njaboot ñuy jiiroo ay mbaxal.
Loolu ban émission la?
Ah, nga xam ne Sénégal daa neex rek.
Fu muy daw?
Torop. Yow may ñu yow xëpp yow dégguma la. Sa début gi ngay wax nii dégg naa la de.
Yow man daal damay yaakaar ne yow mii daam lu lay ñiiramtal.
En tout cas daal li ngay doxalee saar na du noonu de.
Ci naka?
Dañuy musal ci yax googu noonu. Même soo boo ñu may ñu jox ñu yax yi ñuy seeñaatu sax.
Amooy bëñ.
Kon baax na.
Amoon bëñ ma indi la wallaay.
Ah, soxor nga ñun de.
Ngir Yàlla.
Ku ñuy sarax ngir Yàlla.
Ndeysaan.
Lu waay am lu waay man.
Dimbali waay Yàlla bi.
Ci àdduna. Lay ndeysaan.
Ku ñuy sarax ngir Yàlla.
Ceet.
Dimbali waay Yàlla bi.
Am. Jël 2000. Joxal xale bi junni. Xale boobu sa ginnaaw. Jox ko junni. Cey Yàlla. Cey àdduna bi daal ñuy sonn ngi sonn rek.
Ñu ne sonn ñu kon.
Papa, li bëri na de.
Mu ne?
Li bëri na de.
Lan?
Li bëri na de.
Oso. Kii yawa. Waaye kii susal. Mu way. Eh alma Te teg leen ni.
Jàpp nañu de.
Eh, andil lii laa la wax. Waaye usu lii loo ko ma yow ko yàgg nga yalwaan de.
Yow papa.
Kañ nga tàmbali lii?
Papa, kii sama xarit la. Li ñu def nii yëpp moom mii moo ñu jox solution bi.
Way.
Yow ñu mun ñoo nekk sa njaboot. Nga ñuy lekk ay mbaxal, ah, ay ceeb bu tooy. Yow ngay lekk ay ginaar ci àll bi. Loolu noonu pour la alal bi nga yor nii, lu tax ñun mënoo ñu see jox?
Sàmbalaar rek.
Doom, man sa baay laa. Alal jii ma yor yéena ko moom. Ku doon ñaan million ba Yàlla jox la milliard nag, danga cay boole jaamu Yàlla yi. Ndax yéen samay doom ngeen. Mënoon naa xëy di leen jox ngeen di lekki ginaar ak ndawal ba suur, ndax am naa ko, mën naa ko. Waaye dama leen a bëgg a tàggat rek ci àdduna. Ndax àdduna mën nga xëy tey am, ëllëg nga xëy doo am. Am-am gii du wëy. Moo tax ma bëgg leen a tàmmaloo sumbi ak suluxu ak daxin pour bu ëllëgee bu ngeen amee dibi ngeen xam ne lool leew na leen doom. Loolu rek laa ci jublu, waaye du ngonte du dara, wallaay du loolu. Boo gisee ma leen jox yi nag pour rek ngeen jàngee ci loolu, ndax tey jii mën ngaa ñàkk, tey mën nga am, ëllëg nga ñàkk, mën ngaa ñàkk tey, ëllëg nga am. Loolu rek laa bëgg ngeen jàng ci, ndax kat bu mu fi jógee woon tey jii alal ji lu muy bari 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 sa loxo lay tege. Loolu rek laa ci jublu, waaye du mbon, du sàmbalaar, du dara. Lay du lool, wallaay ndeysaan du lool de. Yaay jërëjëf, tey jii moom delloo si nga ma, loolu rek laa ci jublu. Déedéet, teel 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 teel, jox ko, jox ko ndeysaan. Idée bu rafet la génne, dealer la de kii ndeysaan.
Jërëjëf papa.
Ko dealer la de.
Am.
Déedéet, yéen a ko moom, yéen a ko moom. Jëlal jëlal.
Am rek.
Jëlal rek doom. Lay ndeysaan, tey jàngal nga ma de ndeysaan, yéen a ko moom de.
Yaa boy am.
Lay su ki tey moom di ngeen reere dibi, di reere ginaar.
Ah, te lii yaa ko moom, yaa ko fi xaar.
Pigeon sax di ngeen ko lekk ak kanaara. Lu ngeen bëgg rek.
Naa lu ne mun nga ko ci kër gi. Sama baab fii la xëy di la jox ay téeméer.
Lay ndeysaan wallaay,
Ngay togg ay mbaxal di ñu jox.
jàngale rek.
Bu la neexoon nga ne doo xaar loolu ci kër gi.
Lay ndeysaan, xaar na fi lépp,
Ñun amuñu sa fay. Ñun amuñu sa fay yaa booy.
lépp fi la ko fekk lépp.
Jërëjëf. Papa, maa ngi dugg ci biir.
Waaw doom, jërëjëf doom, jërëjëf doom.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne à chaque fois yéenay seetaan Ali Imran TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Ca tey nag ñu war a waxtaan ci beneen numéro sketch bi. Gannaaw bañ ko seetaanee ba pare, li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee mooy way jur boo xamante ne Yàlla dénk na ko alal, waaye génn si biti sarax ko ñi nga xamante ne ñoo di miskin yi, sarax ko ñi nga xamante ne ñoom la seen loxo jotul ginnaaw moo koy gënal. Waaye gannaaw ba ñu ko laajee, daf ni Bëggul doomam miin alalam bu baax a baax, ndax bu ñu miinee alalu waajur, li nga xamante ne mooy sonn gi ñu war a def ngir jëriñ seen bopp duñ ko def. Ba tey ñu ànd ak ki nga xamante ne moo di suñu oustaz. Oustaz, nan nga gisee loolu?
Waaw, alhamdulilah. Daw na yaram nag ci bi ñu seetaanee sketch bi. Ñu koy seetaan di ay waajur, seen yaram daw na. Ñu koy seetaan di sàkku yalwaan lu leen sarax, seen yaram daw na. Gone yi ko seetaan tam xam naa ne seen yaram daw na. Jox sa alal sa njaboot, am na nuñ koy defee noo xam ne duñ miin sa alal. Maanaam su fekkoon ne dafay jënd lu mu leen di jox, di leen toppatoo ci toppatoo gu mën naa am duñu miin alal ji. Li mu wax nag am na solo, mooy jël ko teg ci seen loxo, mën na leen tax yóbbu ci yaafus wala te dina ne sun baay am na. Waaye nag toppatoo leen moom lu war la, ndax mbokk ma ca jamono alayhi salaatu salaam dafa dem ca jàkka ja joxe fa 500 000, papaam jaar fa jël ko indi ci kër gi. Mu dem ci yonent bi ne ko man kat damaa dem ci jàkka ji joxe fa 500 000 pour ci liggéey jàkka ji, sama papa dem na fa ba jëlee na ko indi ko. Mu ne ko yow sab sarax dem na, sa papa it sañ naa def lim def. Loolu suñ ko déggee kon mooy kii ni mu def nii daw na yaram lool, waaye nag am na ci côté boo xam ne bii buñ jar na ci jubbanti, mooy boo amee alal xëy na daw koo teg ci sa loxoy doom mën naa nekk, waaye nag toppatoo leen ba du ñalwaan it boobu dara gënu ko. Jërëjëf ci liggéey bu rafet beeg sketch bu am solo bi, macha allah, ñu ko seetaan ñëpp seen yaram daw nañ, noo ngi xaar yeneen. Jërëjëf.
Am na solo bu baax a baax a baax oustaz, ñu ngi lay jaajëfal ci xissa bi nga xamante ne baaxee nga ñu ko. Donc am na solo, kenn ku ci nekk na ci bàyyi xel, parce que sama papa parfois dafay wax que ni nit ki boo ñëwee fekk lépp ñu defaral la ko, li nga xam ne mooy sonn gi nga war a def mën nga kaa bañ a def. Waaye nag parfois nga ñëw fekk tool bi ñu bayal la ko ba mu baax, waaye sa jom ak sa kersa ak sa fulla moom moo lay mene à ce que ngay réussir li nga bëgg a réussir, di franchir li nga xamante ne moo di les obstacles. Ay sa cant ak gërëm ñeel na leen ba beneen numéro incha allah.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.